Buñ làqatuwul ci ginnaaw, kenn gisu leen. Demoon nga ca ñaxtu ba. Xam nga la fa xew, lan lañ ci mën a jàpp justement, ak naka nga gisee ba bon décryptage ngay def justement ci taxawaay bi nga xamante ni si ñoom ñoo woote woon ñaxtu bi, ku ci mel ni ñoom Bougane, ñoom ñoo pro woon ak pancarte yi doon gis nga xamante ni si mu nekk bâché, nga xam ne photo yi ci gënoon a fës mooy Bougane, Barth, Pape Djibril ak Thierno Alassane Sall. Xamante ni si ñoom neen nañ ñoom ñoo nekk les leaders de l'opposition, te gis ni au moins APR gis nañ fa le secrétaire, yaakaar naa cette dame là damay fàtte turam bi, ak ki nga xam ne moo nekk.
Madame boobu sant Thiana.
Voilà, Thiam. Et madame bi nga xamante ne si moom moo nekk madame Aïssatou Ndiaye. Le maire de Ndiaffate bokk ci secrétariat exécutif de l'APR, ñoom gis nañ leen fa. Mais daanaka les vrais leaders yi nga xamante ni si tey ñoom ñoo woote woon mbir mi, à part Talla Sylla bi ñëw teel koo jàpp ca fajar teel ni ko yow da ngay noppi, daanaka gisuñu fa ñu bëri.
Waaw, di nga ma may nag benn cri de cœur, dinaa ñëw ci ñooñu ah.
Waaw.
Waaw, parce que Waaw, parce que nee nañ Waaw, parce que nee nañ dëkk bi, sa dëkk du tëgg ngay wàll yaani.
Yokkul den. parce que ndox bi lee mu jeex.
Te wax dëgg man ëttum journalisme moom ma meññ, waaye ëttum politique meññiw ma. Kon bu fekkee ñoom dañoo woote, ñun amuñu carte de membre, nekkal fi Sénégal, ñu jël suñu formation bu ñu def yépp def ko ci journalisme, dem sur le terrain, ñuy gis ay constats yoo xamante ne avec tout le respect yu ñu jox les forces de défense et de sécurité, 21e Sénégal, 21e siècle, journaliste kenn du ko gazé. Muy beneen. Deuxième bi aji ñu nekk ci contexte boo xamante ne képp kuy jigéen ci réew mi, yow laay waxal de, parce que mënoo waxal sa bopp, képp kuy jigéen ci réew mi laa la wax, am na papier wala rapport boo xam ne tee na ci pour mën a wax ne dootuma doon journaliste parce que lii lañ def Maïmouna Ndour Faye. Sénégalais respecté wuñ journaliste. Maïmouna Ndour Faye doy na référence pour képp kuy jigéen. War nga amati ñàkk a amati droit maanaam pour doon journaliste parce que li ñu ko def ci réew mi. Mais loolu yëpp nga xeeb ko. Ñemee ko sax jël maanaam yow sa temps def ko ci ay homme politique pour couvrir sur le terrain, dem xam ne lii amut mbooloo, mais nga samp sa caméra, am ñu toog régie, yàq seen connexion, yàq seen clim, yàq seen lépp ngir ay journal, ngir ay politiciens yoo xamante ne ñoom ñoo ciy jëlee bànneex. Ñàkkut ñoom bañ lay gazé aji. Ngay nekk ci diggante ñàkkut dund ak dee, parce que képp ku yegg suuf daanu rek, maanaam kenn xamut ci yan condition nga ne. Ñoom leader d'opposition yi, ñoom ñu ngi càlla lay neex. Léegi journaliste ñoo war a am fulla, parce que force de défense de sécurité moom lu dul tagg leen, lu dul tagg leen, mënuma leen wax dara, parce que ñoo àndoon ak Macky Sall, tey ñoo àndaat ak Ousmane Sonko. Mais boo gisee ñu mën a gazer ab journaliste, parce que gisuñu kuñ gazé. Politiciens la ñu waroon gazé, gisuñu leen, dañuy mujj ñañ fa gis jàpp ne ñii dañu war a taxawee fii am déet, ñu gazé leen. Muy yow, muy ndaak, muy njole, bu dee dañ leen di gazé ngeen faatoo ci terrain sax, bu leen mës a daw ginnaaw, parce que am na ñoo xamante ne gazement bi victoire lañ ko jàppee, mais dañoo déshonorer le métier du journaliste. Kon dañ leen di wax vous êtes des braves dames. Fekke woo jamonoy talaatay ndeer, fekke woo ko de. Mais bañ doon taal jigéen ñi, leer na ma ne li ma la xamee ci fulla, ci fit, ci fayda, femme yaay taal foofu seen bopp, naruñ la woon yóbbalee dara maanaam ci diwaanu néeg ba. Kon ndaw nga, gënal gëm sa bopp, ku dul yow di keneen tamit. Réew mi maanaam garabu màngo la, gis nga bu mu meññee jamono ba nga koy macc, même say noon ñoo lay ci ëppale part. Loolu c'était un cri de cœur. Ñu respecter les journalistes, nous sommes l'école primaire de la diplomatie. Respectez-nous, utilisez des armes conventionnelles avec nous, incarnons li nga xamante mooy le leadership et le respect. Beneen bi, gis nga ñaxtu national bi, préfet dama gëm ne mooy détenteur de l'information publique dakaroise. Bu nee bu leen def rek, bu leen def. Bu nee bu leen def, bu leen def. Ngeen xool ci préfet, parce que gis nga Sénégal dafa toll foo xamante ne préfet bu la teree bàyyi la, bul def, bul def. Mais yenn leader yi am jom yi nag mënuñu comprendre préfet tere la ba pare, ab nit toll fële di leen di naan sàcc ngeen, opposition sàcc, milliardaire, di teg seen loxo yoo xamante ne amoo pexe. Te nit ki nag amoo droit jël pistolet, doo doxantoo paak. Li nga mën mooy génn ñaxtu. Muy benn. Xam nga paa bi chaque jour mu wax ma ko, Mu ne: "Doom, maa ngi lay déggal." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Bés boo gisee daayra bu ñëw ci yow wala association ne dañuy def lii nii, bokkal. Bu baaxee bokkat, boo si jekkuwul bokkat, bu dee cotisation la bokkal, bu dee ndajaloo bokkal, parce que buñ la owee ci ndaje nga ne bokkoo, bu fekkee yaa nga taxaw sax, yëgal ne yaa ngi arrière." Kon ñii nii nga xamante ne mooy Bougane, Pape Djibril Fall, Barthélémy Dias, ñoom ñëpp leader yi. Am na ku ko titre démb, ma xool titre, mu ne l'échec di kii national quoi.
La.
L'échec di ñaxtu national. Daa am ku ko titre démb quoi, may reetaan. Est-ce que yaa ngi comprendre? Talla Sylla, bañ koy dóor ay marto ci réew mi ndax mu def benn son boo xamante ne am na ñu mu arrangé woon, ñu téye ko rond-point Cheikh Béthio, dóor ko ay marto ba bopp bi yàqu. Est-ce que 30 ans après mu mot leen bàyyi, mot leen maam, la mu dund dund leen ko, doon ay xale yu ndaw koo xam ne ba tey maanaam boo xëccee baaraam bi meew génn, ngeen tayle Talla Sylla, ñu arrêté ko, yéen ngeen toog ci seen kër gi, ñuy def ay sinap, def seen discours, lancé média yi pour ñu dugalal leen Ousmane Sonko. Dañ ne c'est le parrain des populistes, mais ñoom tamit à la fois il paraît dañuy roy ci Ousmane Sonko ci wàllum populisme. Lim ñu ci jaay kese doy na.
Trop.
Beneen bi mooy arrestation yu ñaaru jigéen ñi bëgg ñu arrêté. Gis nga réew mi, politiciens yi daa am loo xam ne moo leen di yott. Xam nga ñoom ñëpp dañoo takkatu béy, mais bés bu ñuy gisee jigéen bu yoot woddu yoot leen ndànk àndax peuple yi ba doon président, dinañ xam ne baaxoo nañ di am président bu góor, mais am na jigéen yoo xam ne ñoo leen ëpp fit, ëpp leen fula, ëpp leen fayda, te renversement de dernière minute mën na am ci lu ne. Léegi nag raison bi ñuy wax mooy que ne Macky moo tabax, du ñu nekk fii di ko taal. Dañuy mbubboo Macky Sall ci ay tabaxam, mais ñàkk taal bi genre xeetu mbubboo la rek pour ne non du ñu taal. Mais pour man ñàkk am fit daf ciy am, ñàkk am fit daf ciy am, parce que mënuma comprendre yow Ousmane Sonko ñu ne fii lay jaar ci naxtu national bi, jaar na fa ba pare. Yow tu as le droit de manifester, mais da ngay ñëw dugg ci oto yërndu. Assane Diouf, gis nga lim def, dugg ci otoom ne gisuma nit ñi. Yow yaa ngi ŋàññi ñu ñëwul, mais yow ci sa oto nga dugg di ñaxtu, doo génn.
Tout à fait. Assane Diouf, gars yi jàppoon nañ ko. Il paraît que gars yi jàppoon nañ ko ah.
Mais oto bee ma métti, oto bi mu dugg di ñaxtu. Gis nga bésum dund, bésum dee, ku ci dund doo gor.
Tout à fait.
Agent comprendre, mais vingtaine de personnes après, ñoom ban jéego lañ ci def? Ah, ban ministre, ban opposant moo demaat commissariat dem seeti leen? Pour une information, Serif suñu xarit dañ ko jàppale woon.
Chérif dañ ko jàppoon.
Waaw, indi ko brigade bu Wakam. Après doo comprendre.
Non, doo doy na waar.
Mais nag manifestation boo gis, ña ko doon organiser, buñ paree boo leen ne ndax am ngeen maanaam gain de cause, dañ lay ne waaw. Mais ñu ci ëpp ñeen dañuy naan waaw, vraiment Ousmane Sonko il a gagné le combat, parce que noonu la ko bëggee woon. Kon nañ gën a booloo seen biir, bëggante seen biir, ñemente seen biir, wóolante seen biir. Mënuma comprendre Farba Ngom bu moom kese bu àndee mobilisation day réussir. Moustapha Diop kese bu wootee mu réussir, mais opposition bi yëpp buñ booloo keroog mbir mi ça tend vers l'échec. Kon xol yi am na ku ci xolam bon wala am na koo xam ne parewut maanaam pour céder jox jeunes yi la le devant.
Tout à fait.
Waaw, kon loolu c'est à rectifier aji. Loolu daal mooy loo xamante ne ñoom nañ ko rectifier, xam ne mënta neex li Ousmane Sonko daj ci terrain bi ba tey mu neex. Ñoom Yàlla ñëpp la fi nekkal, buñ ko daggee ci terrain bi ëllëg day gën a neex rek.
Tout à fait. Alors, C'est ça.
Waaw, c'est ça.
Merci beaucoup, Cheikh. Il y a une information qu'on a reçue, mais ça reste à vérifier, hein. Nañ ko vérifier pour voir d'ici l'autre émission, ñu xool ba xam information bi c'est avéré ou pas. Tout.